Suñu doom yooyu, suñu rakk yooyu, suñu jarbaat yooyu nga xam ni wàcc nañu liggéey, ñoo ngi massawu seeni njaboot, seeni wayjur, seeni mbokk, seeni xarit. Ils sont tombés sur le champ d'honneur. Fekki ña faatu woon mois de mars. Waaw, réew mi moom, xanaa sénégalais dañuy bëgg gàtt xel. De 1960 à maintenant, nañu wàññi régime yi fi tegaloo, ñaata yoon la am ay bakkan yu faatu ci rassemblement. Ngeen xool rek de 2012 à maintenant ñi bakkan yi fi rot ci ay rassemblement. Il faut que les gens prennent conscience de ça. Ce régime est intrinsèquement violent et intolérant. Il est meurtrier. Et ce n'est pas normal. Je pense que il faut que réew mi di fàttaliku, parce que xam nga day toll foo xam ni dañ naan ñëpp a yam, ñëpp a yamuñu. Donc suñu jarbaat yooyu, suñu mbokk yooyu, ñoo ngi massawu seeni njaboot, di leen jaal, di leen ñaanal Yàlla xare leen àjjana.
Président Macky Sall tey amatul kuy laam-laamee ci réew mi ak bitim réew ni troisième mandat la dëgmal. Dafa doon wax nii oui nii non, ku wax ci biir camp mu dàq la. Tey jéego yi mu teg ci biir réew mi ak bitim réew wone na ni amatul dara lu mu ci mën a nëbb, ca loolu la dëgmal jëm ca. Pour won ko ne lu mu yëkkati rek xam nañ ko te danañ ko ca jiitu. Fii ci CEDEAO gis ngeen loolu, 15 réew yi bi 12 jógee ni dañuy changer protocole bi ngir limiter mandat yi ñu yem ci deux, benn chef d'État dootul mën a def trois mandats. Moom Sénégal, Macky Sall ànd ci ak Togo mi nga xam ne du référence démocratique, ànd ci ak Alassane Ouattara mi nga xam ne nit ñaa ngay dee pour mu def troisième mandat, gàntal loolu. Kan moo mënoon imaginer ni Sénégal dina bañ fu ñuy nangoo trois deux limitation des mandats à deux alors que mu am ko ci constitution?
Gàcce weesuwul nga nekk kilifa ci réew, jiite ay kilifa diine, waaye sa kàddu démb yi ay xale yu ndaw di ko teg mu wute lool ak sa kàddu tey. Te nag ba tey nga bëgg a taxaw, bëgg ñu wax ne ñu nan la woowee kilifa. Matatoo kilifa googu, parce que sa kàddu jaratul dara léegi. Téléphone yi ñu koy teg sax di ko vaar sax, yenn yi day bëggee parce que nangootu ko déglu. Wante itam nañu xool lan moo xew tamit vendredi. Li xew vendredi mooy dañu tere à des citoyens liberté de circuler. Barthélémy Dias ñu tëj ko këram du matin au soir. C'est un précédent dangereux. Lan mooy loolu? Lan mooy nit di manifester ñu ne la doo génn sa buntu kër? Waaye encore plus grave pour ñun Sénégalais jullit ñu doon, ñu traité ñu Ousmane Sonko liberté de culte, nga dem jaamu ji sa boroom, génn julli. Te ba tey nag ñu ne ci réewu jullit lañ nekk. Te ba tey nit ñi ñu ne duñu wax Macky Sall li muy def ni mënul nekk. Bu ñu demee ba nga xamante ne nag ci réew nee nañu opposition bii toog nii moom de moo yem dayoo ak président Macky Sall ak nguuram ak arméem ak gendarmerie ak police am ak léppam ci doole pour indi paix, ñu ne ñun ñii ak moom ñoo yem, que ñun mën nañ indi jàmm autant que moom. Kon dama ni pouvoir bi kon nañu ko wadal, ñu xam ni pouvoir amatu fi.
Moom la ñu ne moo waroon mën a dégg askanam, puisque dafa méngoo, waroon na méngoo ak jamono, ni jamono di doxee, waroon na mën a dégg jeunesse am. Waaye li ñu constaté mooy ci président bi gën a bañ askanam, mooy ci président bi gën a noot askanam, moo nekk président bi nga xam ne ni mësul taxaw, mësul liggéey, mësul wax luy defar, luy jàppale askanam. Loolu nag tax na ba fi mu nekk nii na xam ne Yewwi Askan Wi, te xeex bi nekkatul xeexu Yewwi Askan Wi rek, xeexu Sénégal yëpp la. Ñu ngi dégg sax yenn boroomu baat di wax ne opposition bi dañu am fitna, dañoo bari fitna, dañu war a dal, bàyyi xale yi ñuy jiital, bàyyi manifestation yi. Waaye ñoom dañu war a xam ne gor boo ko dàqee di ko dàq ba mu sës miir bi, mais amatul pexe, day jàkkaarloo ak yow. Ñun foofu la ñu toll ak Macky Sall. Ñun daf ñoo noot, opprimé ñu, sonal ñu.
Amatuñu benn choix lu dul jàkkaarloo ak moom, xamal ko ne lii nga xam ne ni mooy entreprise sectaire bi mu commencé du wéy, du sotti, du sotti. Jeunesse bi dinañu jël seen responsabilité, jigéen ñi danañu jël seen responsabilité, mag ñi danañu jël seen responsabilité. Mu xam ko, loolu moo am, mu ñàkk ko xam, loolu moo am. Bëggoon na génne par la grande porte, waaye mënatul nekk. Li ko desee mooy la petite porte, waaye petite porte boobu sax rëy na ci moom jamono bi mu toll. Il sortira par un trou de souris, te ku ci nekk xam na lan mooy trou de souris.
Dinañu développer plan d'action boo xam ne dina am ñaar wala ñett ci ay actions yu ñuy wax tey, la ca des au fur et à mesure. Ba ca njëkk mooy jàpp nañu organiser une très grande manifestation le 29 juin, incha Allah. Ñu bëri ci militants yi ak sympathisants yi yàkkamti woon nañ ba bëgg ñu defaat ko ci nu mu gën a gaawee. Ñii àjjuma bii la ñu bëggoon ñu def ko. Bi ñu waxtaanee, li ci génn mooy comme réew mi am na lu fi war a xew du 24 au 27, mooy centenaire u Hadj Malick Sy bi nga xam ne dañ koy célébrer. Ñu ne pour ormal loolu, ci diggante boobu duñu organiser, ndax tey la lundi. Boo déposé woon tey lundi, pour nga am 3 jours francs yi, mardi, mercredi, jeudi la, vendredi rek nga mën a commencer organiser, te vendredi mooy le 24. Looloo tax ñu ne daañ ko teggi ba loolu wees, ñu jàpp le 29. Waaye loolu nag dinañu permettre fii ak le 29, bu soobee Yàlla, dinañu waajal. Macky Sall dina xam ni le 17 du woon dara, le 17 du woon dara. Le 29, bu soobee Yàlla, dinañu organiser manifestation, te dinañ ko organiser ci anam goo xam ne naam Ndakaaru am na solo trop, te moom la ñuy concentrer suñu effort yu gën a bari, waaye dinañ ko organiser dans un pôle au sud, dans un pôle au nord et peut-être dans d'autres pôles yoo xam ne ñu ngi koy liggéey. Daañu manifester de, te dootul taxaw. Le 29, li may bëgg a wax Macky Sall rek mooy na waajal, parce que ñun ñi ñëpp, waaye man damay wax sama tur, man mii Ousmane Sonko, le 29 ñaar moo mun a am: Macky Sall dina ma jàpp wala mu faagagal ma, parce que gannaaw Yàlla gisuma lu ma mën a tere génn le 29, incha Allah. Bii dafa am nu mu demee woon ak liñ ci doon def ñu nit ci stratégie, waaye le 29 na pare ni dinañu jàpp wala mu faagaagal ñu. Bu jàpp ni moom réew mi nax na boppam. Ma ne it loolu mooy li ñuy yéene le 29, mais ci diggante bi, mot d'ordre bi ñuy lancé, wax ko militants yi, sympathisants yi ak sénégalais yëpp, mooy à tout moment nañu organiser des manifestations spontanées. Bu dee fii ñu toll nii dafa bëgg a instrumentaliser justice pour teg loxo ci ay nit, condamner leen ci loo xam ne jaaduwut. Nañu organiser de manière spontanée, guddi comme bëccëg. Te ma wax ko fii nag, man maay jox, man maa ko wax fii, joxe ndigal wala stratégie. Gis nga manifestation bu sénégalais yi génnee massivement te manifestation bi yàgg, gisuma force de l'ordre bu ko mën a téye, parce que ay nit kese lañu. Bu ñu xëyee suba, ñu takkal leen seen yooyu, ñu commencé 4 heures du matin, ku ci egg 5 heures mënatoo sax dox bay daw. Na sénégalais yi organisé wu quartier par quartier, commune par commune, département par département, ñu génn def manifestation massive. 2 fan bu ñu ko defee, nguuru Macky Sall sax daanum xaj na ci. Loolu mooy wax ji fi mu toll nii. Kon le 29 manifestation tey jii la ñuy bu si kanamee. Lettre baa ngi fii, demandé wuñu autorisation, lettre d'information la ñu def. Président Khalifa Sall mi moo ko signé ak man ak yum mi.
Dañ leen di informer. Jeex na takk. Quelle que soit décision bu ñu jël, dañuy manifester bu soobee Yàlla. Loolu dama bëgg mu leer benn yoon. Mooy dinañu jël ay fan yoo xam ne à partir de 20 heures, 20 heures ñu bëgg koo door nag gannaaw suba, mooy mercredi, alxamis, àllarba, ñu bëgg koo door gannaaw suba mercredi à partir de 20 heures. Sénégalais bu ne na nga jël sa benn casserole wala sa ndab goo yor, taxaw sa balcon wala sa buntu kër wala foo mun a nekk, ñu jël 5 minutes wala 10 minutes, 20 heures ba 20 heures 10, fépp ci Ndakaaru, fépp ci Sénégal. Bëgg nañu sénégalais boo xam ne àndoog Macky Sall ni mu yoree réew mi, pour moom mu jot message bi, na nga génn sa balcon wala taxaw sa terrasse wala taxaw sa buntu kër, nga jël say ndam daal koy dóor, ñu tëgg ko li ñuy wax concert ba àdduna yépp dégg ko. Xam nga loolu yomb na te kenn mënu koo tere, te message mënu koo gën a fort. Képp koo xam ne dangaa yor oto wala nga yor moto, concert de klaxon mooy 20 heures ba 20 heures 10, na nga bës à partir de 20 heures 0 ba 20 heures 10, na nga bës sa klaxon mu jolli ñëpp dégg. Loolu forme xeex bu yomb la, duñ ci jàpp nit, duñ ci dóor nit, duñ ci tëj kaso nit, waaye message bu fort la boo xam ne parce que askan mooy atte. Message u askan bi, askan da ko war a mun a jàllale. Képp koo xam ne loolu ñor na rek ak fu mu nekk ci Sénégal, na nga ko def à partir de mercredi bi mooy premier bi. Chaque fois dinañ joxe beneen date bu ñu koy def ba àdduna gis ngeen message boobu moo gën a fort ci àdduna que leneen lu ñuy def, ndax presse, même presse internationale bi da koy couvrir, ñëpp di ko dégg.